Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare.
Salaam salaam les patriotes. Ay waay Samba, jëfur bi jeexagul de ndeysaan. Ku ñu fàtte rek, ku ñu toog ay weer wala ay semaine waxuñu la rek, il faut nga génn yëglu. Maanaam ñoom ci turu Ousmane Sonko la ñuy amee bës. Ndeysaan, dama leen a yërëm.
Barba takkana, bonne nouvelle pour les premiers ministres, président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique. Député yi de passé nañ à l'offensive fale sa Assemblée nationale. Journal bi mu ngi ñu xamal ni député yi de dugal nañu projet de loi pour ñu dindi L29 ak L30. Kon jàppale ni article L29 L30 nekkul pour Ousmane Sonko kese de, déedéet. L29 L30 moo tere woon Karim Wade bokk. L29 L30 jaar na fii gàllankoor Khalifa Sall. L29 L30 jaar na fii gàllankoor Barthélémy Toye Dias. Kon jàppale ni de gaynde bu mag bi mooy les premiers ministres, président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique. Da leen gën a siiw rek, ëpp leen bayre, mais L29 L30 nekkul pour Ousmane Sonko. Xam ngeen Macky Sall da doon def fii ay loi pour loi yi amul kenn ku muy concerné ku dul benn nit wala benn jëmm. Loi sax bu ñu ko defee ndax benn nit, jàppale loi boobu nekkul loi bu baax, loi du pour kenn, loi pour peuple bi yëpp. Kon jàppale ni de député yi kat passé nañu à l'offensive, dugal nañu projet de loi bi. Kii di Ayib Daffé, Ismaïla Wane, Say Cissé, Sanou Dione ak yenn si député Pastef, ñoom ñëpp ñoo booloo daal di dugal projet de loi bi. Jàppale ni de waa opposition bi nee na dañuy xaar ba projet de loi bi ñëw Assemblée nationale, ba ñu voté projet de loi ba pare, ñu daal di koy kalaame fale sa Conseil constitutionnel pour Conseil constitutionnel annulé ko, comme nu ñu defee woon ak loi d'amnistie bi, comme nu ñu defee woon ak loi code à la presse bi. Jàppale ni ñoom Abdou Mbow Kirikou ak ñoom Thierno Alassane Sall nee na dañuy xaar ba ñu voté loi ba pare, ñu daal di def recours, daal di koy kalaame fale sa Conseil constitutionnel. Mais bii yoon nag député Pastef yi dañoo expliquer carrément, carrément, carrément lan moo tax a jug loi bi. Kon jàpp ne loi bi defuñu ko ndax premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique de, déedéet. Nee naa leen góor bu takk géño du tere Ousmane Sonko bokk fii nii si réew mi. Jàppale ni bépp jigéen bu weddee séer saxi ween du nampal ci góor bu tere Ousmane Sonko bokk fii nii si biir réew mi. Loolu amul de, déedéet. Sonko voté na élection législative, nekk si liste yi, nekk tête de liste. Kon jàppale ni Sonko day bokk wala du bokk, loolu xel sax waru koo xalaat. Loolu moo tax man Aziz débat yi duma ci dugg te duma ci mus a dugg. Partagé, député Pastef yi passé nañu à l'offensive, partagé.
Te di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ne man damay toog ba mu yàgg ma ne ndax Jomaay mi nga xamante si nii avant muy dem kaso moo daan ñëw di toog ci plateau yi di waxtaan ak ñun ci président Ousmane Sonko, ndax moomu noonu moo nekk ci palais bi ba léegi. Man loolu moom dafa nekk sama bopp, surtout diggante démb ak tey bi ma seetaanee benn vidéo boo xamante si nii président Diomaye moom moo ci nekk di ñu wax ci jëmmi Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ci bi nga xamante si nii bëggoon nañoo boole Pastef ak kuréel gi nga xamante si nii moom la ku ñuy wax Malick Noël jiite woon. Président Diomaye nee na biñ bëggee boole yëf yi, ñu ne kan mooy jiite? Malick Noël ne moom mooy jiite. Ñu ne Malick Noël, lan moo tax ngay jiite? Mu ne moom moo gën a siiw, moom la Sénégalais yi gën a xam.
Ousmane Sonko de dawul. Ousmane Sonko de lu mu metti metti ci réew mi la toog. Moom soxlawul ñuy nangu passeport am wala ñu bañ koo nangu. Moom ba mu mettee ba metti dafa toog ci réew mi, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, tekkee ci réew mi, di jëriñ réew mi, toog jàkkaarloog ñëpp nag. Te ñamu jàkkaarloo loolu ñëpp nag daw nañu, ndeysaan, daw nañu ne wax xeet génn Sénégal, bàyyi kook Sénégal. Xanaa kon lii mooy jàmbaar, lii mooy jàmbaar. Mame Mbaye Niang, le prostitué politique s'est réveillé de sa longue léthargie. Le prostitué politique s'est réveillé après un sommeil long réparateur nag. Du ko sommeil wa de, c'est pas un sommeil réparateur ndax dafa yeewu tiit ci ay nelaw, jóg taxaw dem ca rajo yo ko daan woo, télé yo ko daan woo. Ousmane Sonko du bokk 2029. Loolu mooy slogan am. Ndeysaan, dama koy yërëm. Ousmane Sonko de mi ngi ci réew mi toog. Yow nag, yow ak ñamu àndaloon, muy le fugitif du Maroc, muy Mamour Diallo, muy mbaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo defoon le sale boulot comme yow. Tu es une pute politique et tu fais le sale boulot. Moo tax it daw ngeen génn réew mi, abal ko Ousmane Sonko, ndax du ko bokk ak ay sàcc, du ko bokk ak ay reykatu nit, du ko bokk ak ay fenkat. Te yéen ay fetkat ngeen, ay sàcckat ngeen, ay reykatu nit ngeen. Moo tax ngeen daw bàyyi ko réew mi. Ousmane Sonko mooy borom réew mi, bu leen neexee moom la, bu leen naqaree moom la. Te li ma ci metti nag, kenn du ne Ousmane Sonko du gagné wala amatul mbooloo wala kenn toppatu ko. Lu ñuy wax, Ousmane Sonko du bokk. Waaw, tas sa sëyu ndey ak sa sëyu baay, tas ko moo gën a yomb Ousmane Sonko bañ a bokk. Waaw, boobu bu tasee rek wala ñu dee dugg ci biir suuf wala yow nga fekk ji leen, bu dee dee nañu ba pare, loolooy tax Ousmane Sonko du bokk. Loolu leer na sa bopp wala leerul sa bopp? Kon nag yéen dañ leen a fàtte woon. Vous êtes des morts ambulants en fait.
On ne vous pense plus, on ne pense plus à vous, on kenn calculé tu leen Sénégal. Moo tax bu ngeen toogee ba si yàgg nag, ndeysaan, ci barke ku tedd ki, ku sell, ku gën a gën ki Yàlla gërëm ku ci barkeem ngeen di noyyeewaat, génnaat nag tudd Ousmane Sonko pour ñu mën leen a may buzz. Waaye ñun patriote ñu leen di tontu rek, ndax bu ngeen sonn duñu sonn. Te politique moom ku noppi bokkoo, moo tax nag ngeen xam ko. Waaye ñun mosuñoo noppi de. Ñun ba ñu nekkee sur la scène politique ba léegi dañuy wax chaque jour ñu ñuy dégg, ndax ragaluñu, dawuñu, delluwuñu ginnaaw. Dama ne du bokk rek ngeen di wax, waaye du ngeen ne duñu gañe wala du li de. Ousmane Sonko de bokk ma gën a leer sa bokk. Yow moom daw génn réew mi. Yow nag, yow ñun dañ laa amel sax nag 200 000 te yokkal nañ la ko. Comme nee nga 500 000 ngay laaj, léegi ñun tegal nañ la ci 100 millions, muy 600 millions. Yow nee nga 500 millions ngay laaj, ndax yokk nga ko, ñun tegal nañ la ci beneen 100 millions, muy 600 millions nag. Ñëwal jël si ko. Et les couilles de venir récupérer ton argent. Ñu loolu la leen la mbàmmee ña. Yow yaa waye di, yaa mate di. Yow li nga def Sénégal def ne wee nga toog. Bu jotee bu ñu ko waree wax dinañ ko wax, waaye yow ñu ngi lay xaar. Xam nga yow amoo fit, tu n'as pas les couilles de revenir au Sénégal. Fële ngay toog di wax sa baay Macky Sall daw na, ña àndoon ak moom di ko def le sale boulot daw nañu génn Sénégal, yow nga daw génn Sénégal. Kon nag kan moo fi des kuy défendre loolu? Ñi fi toog ñëpp ay sàcc lañu te danañ leen jàpp dugal ci kaso bi tôt ou tard, wala boog balaa Ousmane Sonko di toog nañu daw ñoom ñëpp génn Sénégal. Dama ne 2029 ci kàttanu suñu borom, haut la main, on va hisser le sixième président du Sénégal, muy Ousmane Sonko. Mu neex leen, Yàlla dina ko def. Mu naqari leen, Yàlla dina ko def, ndax Yàlla xoolu leen. Yàlla lu avancé Sénégal lay xool. Te Seydina Ousmane mi Yàlla moo ko teg loxo, mënu leen ci moom sall yaay njar. Kon noppi leen. Waaye nag dañ leen koy admettre de temps en temps. Sortez de votre sommeil de mort, sortez de votre léthargie de temps en temps pour vous faire entendre, parce que bu ngeen ko deful dañ leen di fàtte. Ñàkk jom, waye di mata.
Waaye def na prison Sénégal yépp. Président Diomaye nee na président Ousmane Sonko daal di d'accord, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di lànk. Nee na li tax mu lànk moom mooy day bañ Malick daal di jiite toog ba yàgg mu gis ne jiite gi dafa neex, mu bëgg continuer toog. Waaye lan la ko président Ousmane Sonko tontu woon? Ay sëñ bi, président Ousmane Sonko mooy gor, mooy jàmbaar, mooy garmi. Président Ousmane Sonko ne ko garaawul, buñ demee ba ci kanam sénégalais yi danañ xam. Président Diomaye ne ko bu sénégalais yi xamee day fekk moom mu toog ba jiite la, jiite neex ci moom, mu lànk ne mooy toog. Mais loolu li nu président Diomaye di jàngal foofu, waaw, moom président Diomaye Faye lim nuy jàngal ci Seydina Ousmane Sonko mooy président Ousmane Sonko jiite ñoru ko. Li ko ñor moom mooy mbir yi dox. Kon njàngale moomu président Diomaye mii moo ñu ko wan ci Seydina Ousmane Sonko. Te vidéo bii génn diggante démb ak tey di wax ci loolu, bépp patriote wala bépp sénégalais boo xamante si nii déglu nga ko, su fekkee dangaa jàppoon président Ousmane Sonko benn vidéo boobu dana tax nga jàpp ko fukk. Waaw, mooy waral day dellu ci bii ministre Moustapha Sarré di nettali ak ñu bëree bëri di ko nettali, ba ci président Diomaye bi nettali na ko bi ñu sanc Pastef, critères yi ñu teg bi ñu sancee Pastef ba pare, critères yi ñu teg pour njiit li am ko, seen xel demul ci kenn, demul ci benn, demul ci ñaar, demul ci ñett, ci kenn la dem, muy président Ousmane Sonko. Ci jub, ci fulla, ci am fit, waaye am vision. Loolu ñoom ñoo ñu ko wax. Le président Diomaye mu ñëwaat wax ñu lii. Mais est-ce que président Diomaye xel mu ñaaw moomu mu amoon ne Malick Noël da koy def, est-ce que du tey ci la nekk pour def ko? Foofu la coow li nekk, foofu la coow li nekk. Boo gisee vidéo beeg yépp génn pour lool la, looloo tax mu génn, du leneen, du leneen. Est-ce que Lam xalaataloon Malick Noël ne moom lay def, est-ce que du loolu moom ca la ne? Kon day mel ne jëmm ju mel ne Seydina Ousmane Sonko daal benn la ci réew mi. Te président Ousmane Sonko daanañu wax ne projet bi du nit, ba ñun ñëpp ñu tàmbali di ci wax, di ci adhéré wu ci loolu. Projet bi du sama jëmm kese. Ba bi mu joxañee président Diomaye Faye, ñun ñëpp doon nañ campagne loolu. Waaye lan moo waral patriote yi ñëwaat ne ko yaay projet bi, yow la, yow la ñuy topp? Mooy joxoñ bi mu joxoñ président Diomaye. Patriote yi gisuñu ne projet bi président Diomaye mi ngi koy doxal. Kon loolu li muy wane ne ku dul président Ousmane Sonko mënta doxal mbir mi, ndax yi li daa diis de. Nit dana ko jéem a yanu, dañ ko koy teg, day goor. Du projet bu ndaw. Moo waral kull koo xamante si ni yaa ngi aar projet bi, jàppal ne aar président Ousmane Sonko moo ci war a jiitu. Soo ko aaree, aar nga projet bi. Moom kese nag, moom kese. Waaye daal moom président Diomaye jàngal nañu, xamal nañu kan mooy président Ousmane Sonko. Fantan damaa jàpp naa ne xawma ku xamul président Ousmane Sonko, waaye du président Diomaye. Moo tax bëri na yoo xam ne yéen a ngi koy xalaat ne dana ci yegg, mais du ci mas a yegg. Xam na ko bu baax. Ci loolu gars yi naan tu connais, tu connais.
Gis nga ñii doon xeex ànd ak ñun ba dee, bu justice amul dañ leen a wor. Justice pour ñi fi dee, loolu moom mooy combat bi, loolu moom mooy wax ji. Dañuy réclamer justice pour ñi nga xam ñoo àndoon ak ñun di xeex ba dee. Tey fii ku fi am poste wala nga am ndombal tànk ak koo munta doon, booy yi bu ñu génnul woon xeex, président Diomaye du dégg président Sonko, du dégg premier ministre, DG du ñuy nekk ay DG, député du fi am. Macky Sall la fi continuer toog fi nekk ab royaume di diriger Sénégal boobu ba tey. Mais ay booy yu ndaw ñoo génn xeex, manifester ba am ñu si dee, am ñu si ñàkk seen liggéey, am ñu si dam dagg seen loxo, am ñu ñàkk seen ngóora. Ba tey nit ñooñu xeexoon ba dee ba fal état bi, tey ñu bëgg a fàtte loolu di créer ay fondation, ne ay fondation de deux dames ñi ay marche député contre état, ministre di fa am, parce que seen xel dal na. Ku leen xool ñu doon footballé ak seen i leex, seen i biir yu rëy, xam ne ñii ñi ngi lekk ci alal ji bu baax, ñu ngi dund, ñu ngi dund. Te ba pare fàtte nañ ñi fi dee. Doo dégg sax député yi dugg ensemble di jéem a wax justice, di nañ wax loi ni ngi def ba criminaliser góor jigéen, jàpp ñi rey ndaw ñi moo gën a nekk priorité, ndax ñi rey ndaw ñi ñi ngi fi di dund, deewuñu, ñoom ñi ngi dund ba tey. Vidéo yi mi ngi leer nañ ñi, nervi yi ak homme de tenue yi doon tiré ci kaw askan wi mi ngi leer nañ ñi. Enquête boobu boo ci defoon benn fan lu mu gàtt gàtt di nga jàpp 100 personnes. Léegi dossier boobu dafa nar a nul. Lii bu niilee, ñun dañoo wor ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon di xeex lii nii, ñun lii li ñu nekk nii. Te lii nii bu leerul, barki Seydina Mohamed, trahison bi gën a mag fii lañu nar a jógee. Kon barki Alquran Karim, am ñoo xam ne bëgguñu dëgg de, am ñoo xam ne dañuy wuyoo patriote, mais boo waxee te wax dëgg ña non, c'est que c'est-à-dire kum doon ku ci sa mag dee woon wala sa rakk dee ko wala sa doom dee, du la neex, affaire bi di nul. Ku ci sa doom doy dee woon wala sa mag wala sa rakk, da ngay bëgg justice am pour ñu xam nga xam ki rey sa doom kan la, yoon def liggéeyam ci.